Léegi nii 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 nii, jigéen ñaa ngi may yónnee message. Am na sama xarit boo xam ne nee na moom way bi hymne national la këram.
Dëgg la.
Neen day bàyyi ba jëkkër ji toog. Parce que li nga wax nee na dafa mel ni jëkkëram ngay wax. Seen
Jëkkëram
Mi ngi
code
daa mel ni garabu yoo.
weeraate, mi ngi weeraate de.
mais daa dëng, jëkkër ji dafa dëng ni garabu yow. Nee na seen code téléphone yi moo gën a wóor bu banque centrale bi lay wax nga dëgg.
Loolu dëgg la ak a dëgg.
Téléphone yi ci biir douche dañ ko yóbbaale ba ci biir douche.
Modification tur yi nag.
Modification turi Moussa mécanicien,
Ay Bougane, Bougane 1, Bougane 2,
Moussa mécanicien.
Bougane kër gi.
Billaay.
Kër gi da ngay gis ay techniciens yu jël seen téléphone bind Bougane 1, Bougane 2, Bougane 3, Bougane amul téléphone yooyu yëpp.
Bougane 1, Bougane 2, Bougane 3, Bougane 4, Bougane 5. Politiciens yi
Politiciens yi démb am na benn politicien bu mag Sénégal bu ma yónnee message ne moom bosam numéro président Karim Wade la ci bind.
ne la
Am beneen politicien bu ma yónnee message ne moom président Ablaye Wade la bind
ne moom góob.
Ay waay, ay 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 waay, ay ay
parce que moom PDS la nekk.
Léegi ñu nekk ci salle yi nag,
Ñi nekk ci salle yi
ay ay
salle de sport yi, waaw.
ay Moussa Fitness,
ay ay.
Moussa Fitness, Ibra coach.
Ibra musculation, ay Ibra musculation, yooyu yëpp da nga koy dégg.
Téléphone yaa ngi toj.
Mais Adiouza, sa téléphone, c'est-à-dire
Téléphone yaa ngi toj.
Adiouza toj na réew mi.
c'est comme si da nga dugg ci biir kër yi pour wax li nga xamante ni moom sama technicien bi. Yàlla baax na. Sa téléphone, Adiouza, titre bu doy waar la,
Oh
Waaw
bind bi, inspiration bi, écriture bi.
oh, garaaw na, garaaw na.
waaw, titre bi nag titre bu am solo la ci album bi.
Ah oui, torop.
Waaw, son la boo xam ne day clip, dañ koy clip moom tamit.
Ok,
Waaw, son la bu ñu comme, waaw, pareegul, mais son la
Ak clip bi pareegul.
comme joli garçon.
boo xam ne, waaw, comme Joli Garçon moom day clip, bii tam day am clip sa téléphone, parce que thème bi c'est intéressant, femmes yu bari dañ koy dund.
Waaw,
Moo tax ma leen naan album bi dama ci wax ak trop ñiy sëy.
Ñu sëy,
oui
Ñiy sëy laa ci gën a waxal
c'est important.
oui, ñun ñëpp ñu ngi lay gërëm,
album bi. Presque son yëpp ñiy sëy la. Ay deux benn son ñoo ci nekk jeune femme, mais yeneen yëpp ñiy sëy laay waxal.
ñun ñi sëy ñëpp.
Ñu sëy ko moom.
Ah oui,
Donc xam nga ay fait la yooyu gis.
Dëgg la.
Góor ñi ak seen téléphone, c'est une très longue histoire.
ci biir duus yi
Ba ci biir douche du ñu ko boo laalee, soo bëggee jot ji ko góor tigi, laalal
Kaw terrasse,
laala téléphone am.
portable am, xuloo raas la lay tëggal, Bercy Bercy ngay am foofu.
kaw terrasse
Donc ñun jigéen ñëpp dañ koy toog di ko waxtaane bi lay kii téléphone am, ma ne lii pourquoi du ma ci bind son, parce que c'est une réalité dans les ménages.
Ah oui,
Téléphone yi, ça constitue un réel, te mi ngi yàq xolu jigéen ñi.
te mu ngi yàq xolu jigéen ñi en fait, parce que jigéen ñi dañuy mer, seen xol dafay jeex en fait, parce que dañuy xam li waa ji di jouer.
Moo tax si da ngay mer, da ngay mer au fait. Si da ngay mer ak jël téléphone bi dem génn fu sori di wuyu tamit.
ci kaw terrasse damay féexlu, bu ma kenn déranger damay féexlu.
Yooyu la ñuy def.
Góor ñi daal, jigéen ñi daal, pare leen, téléphone yii dañ ko war a lijjanti. Man maay avocat jigéen ñi nag.
Très bien.
Jigéen ñi sëy, maay seen avocat. Téléphone yi dañ ko war a lijjanti.
Ah oui, ah oui, ah oui, ñun en tout cas
Ah oui, dañ koy lijjanti. Bàyyi leen yóbbaale téléphone yi douche bi.
Dëgg la, nañ ko lijjanti.
ak appartement yi ñuy loué, appartement meublé yi, foog ñu yëguñu ko.
Appartement yi ngeen di loué, foog ne yéeguñu ko. Ak mission yi.
Mission yu bëri yi, ah mission yu
Tàggoo mission, tàggoo mission.
Xam nañ lépp, xoolal, xam nañ lépp, dañ leen bàyyi ci biir dëgg bal bi rek.
bëri yi, c'est vrai, te dañuy jàppee ñu amul xel.
Waaye xam nañ lépp. Waaw, dañuy foog ay dof, fekk ne xam nañ lépp, mais da ngay dëgg bal bi rek bàyyi mu sedd quoi.
Ah oui, waaye yenn saa yi nag sama xarit ba mu fekkee jëkkër ji yor téléphone bi, nee na bi ma koy nettal, nee na dafa jël téléphone bi, nee na fël mu naaw.
Mu ne ko lan?
I i
Nee na téléphone bi naaw, nee na dafa ko dóor ci suuf, jëkkër ji capté ko. Nee na ma fëlaat ko mu naaw, ma dóor ci suuf, dëpp téléphone bi
Dëbb ko ba mokk.
ba mokk ko.
Rey na ko de, rey na ko ba mu dee.
Mais bon, juste pour dire à góor ñi que bàyyi leen xel soxna yi ngeen nekkal, parce que soxna bi nga xam ne bàyyi na papa, bàyyi yaay, bàyyi góor, ay góor yu bëri nangu sa ñeent ak tranche yow, te leer na la ni bi nga koy jox ñeent ak tranche am na ñeneen ñoo xam ne peut-être ñoo la ëppalee financièrement, wala ñoo la gën a jantal, ah wala ñoo la ëpp tur yëpp, mu teg leen ne la ñu ne yow la bëgg.
Way way, billaay wallaay, billaay billaay, je te jure, billaay.
Donc defe naa ni kooku soxna nawle la. Jabar boo bëggee di ko wax muy noppi, du ci teg baat, da nga koy nawloo, bul def lu mu lay yedde,
Jar na. Dëgg la.
Nga wan ko ko,
bul def lu mu lay yedde, bul def lu mu lay xeebe.
c'est
Donc
Dëgg la, dëgg la.
important.
je pense que loolu c'est très important. En tout cas ñun jigéen ñëpp ñu ngi lay gërëm ci téléphone yi nga ñu waxal. Ah am na ku ma yónnee message rek ne moom jëkkër doo bi noonu xaw ma nan amoo kaat daal, xaw ma nan amoo kaat, am na daal lu mu bind daal, xaw ma nan amoo kaat.
Amoo kaat la bind. Bu fekkee jëkkër ji commerçant la nekk ci marché yi nag, xanaa ay Moussa commerçant lay bind.
Nga bàyyi ko ci biir, da ngay bàyyi mu sedd rek. Man de moom da ngay bàyyi mu sedd rek. Xam nga àdduna moom dara jarul topp ba mu sës.
Ah oui, ah
Da ngay bàyyi mu
Ay Moussa
oui, ah
sedd,
commerçant.
oui, ah oui, ah oui,
da ngay comprendre, bàyyi mu sedd,
Ah, da ngay comprendre, bàyyi mu set.
bàyyi mu
Yow
bàyyi mu sedd.
sedd.
loolu ngay conseiller femme yi.
Waaw, da ngay bàyyi mu sedd, dara jarul xëccoo, xiiroo, ŋaayoo.
Boo jàppee sa jëkkër mu lay mooy, noo war a def?
Xool, yaa ngi may dugal, yaa ngi may dugal.
Ah non non, boo ñëwee ba fii moom dinañ la ko laaj. Jigéen buy sëy jàpp sa jëkkër ci téléphone mu am beneen gel, noo war a def?
Da ngay xam ne yow yaa signé woon polygamie ca ba ñuy takk. Xam nga yaa ko signé, yaa signé woon polygamie.
Ah, que may nga ko mu am leen.
Bu dee polygamie nga signé, yaa ko signé. Bu dee monogamie nga signé tam, yow yaa ko signé.
Aziza, ku nekkul nekk sa xel def ko, ku bëgg a xeex xeexal, Ku bëgg a toj téléphone toj ko.
Dëgg dëgg.
Ku bëgg a dëbb dëbbal.
Ay waay, yaa leen di conseillé loolu, ay Alima.
Loolu sa conseil la.
Sa
Moom
Sama conseil la,
conseil la, waaw.
Yàlla toppee ko dara de.
maa leen ko conseillé,
Du ko topp de, Yàlla toppee ko dara moom.
maa leen ko conseillé. Bon, en tout cas ñun on te tire le chapeau. Ndax album bi, li ci nekk yëpp nag, bu ngeen ko bëggee déglu, dem leen ngeen jëndi ko. Mu
Oui.
Dëgg la.
ngi ci téléchargement de streaming
Foofu nag Alima, il faut nga taxaw ci.
Waaw, dañ koy jaay, waaw, dañ
Waaw,
Il faut sénégalais ñu am culture jàppale
koy jaay.
culture, waaw.
artistes yi.
Waaye jënd album surtout, jënd album.
Waaw, neex na trop mu dem sonn ci depuis, dégg ngeen ko, depuis 2020 ba tey mi ngi ci album bi.
Defar ay CD.
Waaw.
Dafay baax nag bu nit sonnee ci album ba génne ko, nga dem jënd ko, nga jàppale ko. Il faut ñu am culture boobu pour jàppale artistes yi, parce que li ñuy daj métti na trop, Alima.
Plateforme de téléchargement yi, c'est vrai, wax nga dëgg, il faut ñu am culture boobu.
Waaw, c'est vrai que ñun amuñu culture dem ci plate, mais waa diaspora, macha Allah, ñoom ñooy gën a
Amuñu culture dem télécharger. Tàmm nañ ko
Ñoom ñoo gën di jënd.
consommer quoi.
parce que ñoom tàmm nañ jënd ak seeni carte en fait,
Waaw, tàmm nañ ko, tàmm nañ ko,
Fii kat
ñoom carte ngay fayee.
waaw, tàmm nañ ko, tàmm nañ ko, waaw.
compte bancaire mbay amu fi. Ñi fi am compte bancaire bariwul.
Waa diaspora daal ñoo ciy génne tuuti.
Ah, fii ñi fi am compte bancaire bariwul.
Macha Allah.
Mais actuellement ku bëgg am album bi Sénégal, ci plateforme de téléchargement yi ngay dem.
Soit ku bëgg album bi, yor nañ ko en physique, da ngay woote ci 77 782 86 23. Ma répété waat ko: 77 782 86 23.
77.
Fa
Ok.
Ok.
la ñuy jaay album bi. Wala tamit mi ngi ci plateforme yëpp, ay
D'accord.
Plateforme digitale
Deezer, ay iTunes, Spotify, YouTube sax mu nga fa.
ok.
Donc ku ko bëgg jënd daal, foofu nga koy jënd.
Ok.
Boo ko seetaanee rek am naa xaalis.
Foofu ko jëndee.
Waaw, ku mënul jënd fee nga dem seetaani ko YouTube.
Boo ko dégloo it, boo ko dégloo it am naa xaalis.
Non seulement nañ dem jënd, mais nañ dem ci compte YouTube Adiouza ñu seetaan, déglu album bi.
Waaye boo ko dégloo am naa xaalis aussi.
Donc c'est important loolu
C'est important.
Jënd la quoi.
parce que voilà, bokk na ci liy jàppale artiste bi. Mais plan de com bi nga teg fii ba mois de décembre, lan lañ mën a xaar?
Waaw, pour plan de com yi nag, comme sénégalais yi dañ ma gëj a gis sur scène.
Waaw.
Donc li ñu njëkk a def mooy benn live bu ñuy organiser Phoenix retrouvailles des fans.
Phoenix, ok.
Waaw, dama fa war a jouer benn live le 18 novembre.
Ok. Foofu fan la?
Phoenix.
Phoenix, le 18 novembre.
Fan la?
Point E la nekk.
Fii Point E.
Ok, point ok.
Point E la nekk.
Boo ñëwee ba ci rond point bi, jàdd sa gauche noonu.
Ah d'accord, d'accord. Côté virage noonu.
Voilà, donc très bien, donc dañ fa war a
Non, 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 pas virage, fii Point E.
Fan si?
Relais, en face relais.
Point E, relais, relais, relais.
Rond point relais bi noonu nga jàdd sa gauche bu dee VDN nga jógee.
Dégg nga Cheikh dégg nga Cheikh man xale la.
Voilà.
Waaw.
Lii mooy wan ni man xale la.
Bu dee Médina nga jógee, boo ñëwee ba rond point relais nga jàdd sa droite.
Lii mooy wan ni man xale la. Lii mooy wan ni man xale la.
Dëgg la.
D'accord.
Donc foofu la ñu war a def le 18 novembre, muy soirée bu am solo, retrouvailles des fans.
Le 18. Le 18 novembre.
Ok.
Waaw, ma ciy woo fan Adiouza yëpp ak ñi ma gëjoon dégg, mélomane yëpp. Donc ñu ngi répété temps yi yëpp di préparer soirée live bu mag foofu.
Waaw.
Après bu ñu fa jógee nag, am na showcase yu ñuy préparer à travers le monde. War nañ dem Bruxelles, war nañ dem Montréal, war nañ dem Côte d'Ivoire. Donc bu ñu jógee ci loolu aussi, am na aussi clip yu war a génn comme ni ma leen ko annoncé fii.
Joli cœur, sa téléphone, joli garçon, sa téléphone.
Voilà, joli garçon sa téléphone, immigration, y a beaucoup de clips yoo xam ne war nañ génn d'ici novembre, décembre, janvier.
D'accord.
Voilà, donc plan de com boobu daal lañ teg te ñoo ngi ci ak des concerts yu mag nag yu ñuy waaj a organiser ak soirée de gala yoo xam jàppaguñu ay date.
Macha Allah. Ok. Tàmmal nga ñu soirée de gala, ñu ngi koy xaar. Tàmmal nga ñu tam, tàmmaloon nga ñu tam concert yi, grand théâtre, ah oui.
Concert, waaye concert tam géej naa ko def. Voilà, concert géej naa ko def. Temps yi ñu ngi ciy liggéey ci concert bu mag. Waaw, ñu ngi
D'accord.
Def concert.
xool ci fin d'année bi, waaw.
Incha Allah,
Incha Allah waaye.
Mais booy concert afrobeat bi noo koy da nga koy live.
incha Allah. Alors
Ah, dañ koy jàmb, dañ koy jàmb de,
international bi.
Da nga koy live.
dañ koy jàmb, waaw, dañ koy jàmb mbalax, dañ koy jàmb mbalax
Jëmb ko. Dina neex.
Voilà, kontaan nañu en tout cas.
waaye.
Ñun dañuy am mbégte ak fierté saa su ne di ko gis. Man, j'ai l'habitude de dire que Adiouza, elle est très respectée au niveau national comme international. Ndax façon musique bi muy def, mais moom sa personne, ah, ndax artiste bu am personnalité la, bu am classe la, et puis bu mën li muy def. Et puis damay faral di wax, bu ñu waxee ni dafa mën li muy def, dama naan dafa mën li muy def, dama naan elle n'a pas le choix.
Dëgg la.
Parce que daf ko war a mën par force.
Dëgg dëgg.
Ndax papaam professeur la ci musique.
Dëgg la.
Papaam inspiré na ñu bari ci musique, waaye jàngal na ñu bari ci musique. Donc moom mënul def autrement, mën ko par force rek maa ñu defante ak moom. Heureusement ba macha Allah si yoon boobu la nekk.
Ndokk.
Ñu ngi lay encourager bu baax. Lan ngay tàggatoo ak fans yi?
Merci beaucoup. Waa, di leen gërëm rek comme ni ma ko defee woon ci début bi. Di leen remercier bu baax, di remercier toute l'équipe de la Sen TV, de Zik Feeling, E-Media. En gros, boo gisee sama affiche yi, ñoom ñoo nekk ci gannaaw. Du ma tàyyi ci di remercier Bougane encore. Di moo fa jógee tamit remercier ñoom Khady Koundoul ñu nekk États-Unis, New York. Di remercier ñoom Cilal. Di remercier ñoom Mariam Chalar, waa Lady Cilal, sama xarit la, sama xarit la moom tam, borom Gambia.
Wallaay, borom Gambia.
Borom Gambia.
Wallaay.
Di remercier ñoom Tata Bigué Diom tamit from Gambia. Dañ may jàppale daal, waa Mauritanie. Bàyyiwuma kenn daal, remercier na surtout ak staff bi aussi ñi nekk derrière toute cette sortie là aussi, mënuma leen bañ a remercier parce que coono li bëri na woon, metti na woon trop, mais ñu jàpp ci, gëm ko ba affaire bi génn. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, ak fans yi aussi, dédicace waa Kër Massar, ñoom Cheikh na, ñoom Ndey Jaw. Maa ngi remercier ñëpp daal, fans Yarax yi, Bambilor, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier. Di gërëm ñëpp.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci à vous aussi.
Kontaan nañu ci yow.
Melo.
Merci beaucoup, kontaan nañu, am nañu mbégte. Béggee bu baax ki nga xam ne mooy Abo, borom New York Shop. Mon ami, mon très cher, maa ngi lay béggee bu baax. Di kontaan bu baax a baax a baax, nuyu sama gars yi, ah. Naïm, Cheikh Anta, sama ñaari copains yi.
Maam Sidi.
Maam Sidi.
Ah, ak waa Régie Sidi, Kader ci digital bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Ba suba incha Allah.
Merci beaucoup internautes yi, téléspectateurs ak auditeurs, ñu ngi leen di gërëm ñoom itam bu baax a baax. Chimère Diop moo nekkoon ci Zik FM, studio Hadj Mansour Mbaye, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Léegi léegi Saliou Khoule mooy ñëw ba 17h, ni mu koy waxee, bu ñëwee door yi dafay gën a metti. Bon appétit à toutes et à tous et puis à demain incha Allah ci beneen Zik Feeling live, 10h 14h, ñu tàggatoo.